Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile 2 gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit. Te bés boobu la Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2. Ci le 25 juillet ci arène nationale dina neex te dina yëngu.
Salaamaaleykum mbokk Sénégal, salaamaaleykum mbokk internet Lutte TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek di leen ziar, ñoo ngi fii nag Tëngéej seet si fi champion ndaanaan ñu naan ko Ronaldinho. Avant dara rek dañ koy nuyu, mu jóge nag si victoire lu am solo, ñu ko si félicité. Champion, maa ngi lay ziar.
Doom day, maa ngi delloo ziar, santaat bu baax a baax, di julli Seydina Muhammad sangu sang yi, di sant suñu ñaari waajur, di ñaanal sama ñaari waajur, yàlla na suuf oyof seen kaw, yàlla na yàlla yërëm, jéggal leen, xaar leen àjjana, kuñ fa fekk ak ku leen fa fekk. Di wax ay santaat bu baax a baax a baax a baax a baax.
Nga jógee ci combat bu rëy sa diggante Koña 2, naka nga waajalee sax combat boobu avant dara?
Waaw, santaat yàlla bu baax tamit si combat bi ñu jógee nii, parce que combat la, combat buñ bëggoon la, combat buñ ñoroon la, combat buñ intéressé woon la, combat buñ fonkoon la, combat buñ jëloon au sérieux, mais pas ñu di ko yenu quoi.
Maanaam yéen woo ko woon?
Non.
Da nga xeeboon adversaire bi, da nga wóolu woon sa bopp wala?
Non, déggoo ma, nee naa daan Koña du ma ko xeeb, parce que tamit, parce que peut-être tey bu dee dara sax def na ko si làmb, te xale la quoi. Te chaque jour nit moom ah lu mën a am rek, yow del bàyyi xel quoi li muy def. Yow bul gis yow li ngay def rek moo ëpp solo quoi. Loolu ça veut dire que boo ko dee def rek dafay xaw a def na yow ki ngay jàppante wala ki nga ci jëflanteel respecté woo ko quoi.
Yow daal maanaam joxoon nga ko cër.
Waaw.
Nga bëreek moom si tey mu mel ni maanaam da nga xamoon bëre moo tax da nga toogoon di ko déglu, di ko xaar.
Parce que combat bi dafa laajoon loo xam ne tey surtout bëri. Man combat bi fooguma ko woon sax ay mystique, mais Koña max moom rek bu dee si mystique gëm naa ne du ma mas a jàpp te du ma mas a daan si mystique, loolu gëwuma ko quoi. Mais combat bi combat buñ bëggoon la, combat buñ fonkoon la, te bëri nañ ko si niñ ko war a bëree, teg nañ ko si yoon, mu doonoon combat boo xam te daal waaw.
Parce que lutte simple dafa am lu mu si def, parce que day bokk na si ñu andi drapeau chef de l'état Dakar, kon loolu yaakaar naa tamit nekkul maanaam lu ñuy minimiser.
Waaw, loolu tamit moom.
Wala bu ko andiwul tamit maanaam yàgg na représenté Dakar daal si drapeau chef de l'état si bëre simple.
Bien sûr, waaw, parce que comme drapeau chef de l'état bi Koña moom def na ko, jël na ko, ndaanaan la. Man dem naa fa mais àggale ma ko, dafa am sama benn doomu ndey bu ma dajal déggool bu bari ñi moom laa dajal, mais boobu ñu ngi woon si éliminatoire pour waajal dem. Léegi bi ñu demee yàlla def ma déggool ñu daje final bayax, bi ñu dajee bayax boobu maa ngi sama préparation combat max Ndiaye si deux, boobu moom nekkul si préparation combat. Ma ne kon man dama nekk si préparation combat te dama soxla poids, te boobu maa ngi war a wàññi lu mu dee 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 ay 4 kilos, du lu may arrangé, te man actuellement làmb dama soxla poids boo xam ne tey mooy loolu. Ma ne kon te déggool tey moom maa ko ëpp poids, bàyyi ma bàyyi ko moom mu dem, ma bàyyi ko mu dem Thiès. Bi ñu demee Thiès deuxième tour yi, jam teer yi, waxuma jam teer bu Kayar, beneen jam teer bi moo ko éliminé. Boy Naar Fall benn te bon na Boy Naar Fall boobu moom Yëkki Pape Yëkkini bu Ndeyaan moo ko éliminé tamit Thiès. Mais drapeau chef de l'État boobu defe naa 2016 mooy bi mu amulee, bi ñu nekkee préparation yi bañ ne suba la xaw ma ginnaaw suba, après ñu ne dañ koy annulé.
Nga bëreek moom lu rëy, faqat ko. Def kat ab.
Waaw, bëre bi moom dañ koy teg si yoon rek, parce que mbër mbër la rek. Sànq wax naa la ci biir waxtaan bi, nee naa la moom nit moom ak loo mën a jëflantee moom ak lu mu mën a doon, yow li si ëpp solo mooy jox ko cër bi, parce que cër moom njëkk si moo njëkk si kaw suuf moo mujj.
Nit looy def te amoo si cër moo si yore pour ñu mën la respecté nag, day fekk nga joxe cër bi ba pare. Moo tax Koña max moom man nawloo naa ko ba fa nawloo jiix, fa nawloo jiix man fa laa tàmbalee moom. Mais moom non, moom nawloowu ma. Man xam naa ne Koña nawloo ma parce que dafa jàpp ne moom moo fa doole, dafa jàpp ne moom dàq bëri, te amaana tamit da leen di nax quoi, da leen di nax si lu bëri.
Ñu jógee foofu noonu tey, fan nga jëm? Koo bëgg a bëre?
Waaye actuellement moom, wax dëgg Yàlla, ñi ma war a mën a bëri bëri na, ñi ma war a mën a bëri bëri nañ trop, mais dinaa si lim ñett, te su ma limee ñett yooyu dinaa la delloo question bi ba xam ndax ànd na.
Xoolal fii nga lim leen.
Moom laa la wax, su ma limee ñett ñooñu ba pare, yow naa la posé waat question bi, laaj la ba xam naa na nga soxlaa nos Nandi Fall.
Nandi Fall men.
Nandi Fall ñeent.
Am na combat de, xam na xaw ma nag, mais comme ñaari avance dafa xew moom, comme ñaari avance dafa xew moom, waaw nag.
Maa ngi dégg ñu ne am na combat moom benn booy Kaolack xaw ma, mais ñun Dakar lañ ne, nekkuñu Kaolack quoi. Dakar lañ ne, newuñu Kaolack. Nandi Fall na ñëw ñu bëri. Mame Balla bëgg naa.
Wala bu Pikine.
Bi daan barki démb. Ond la foofu 100 at maa ngi koy laaj. Man daan na, man daan naa, te gëjoon na bëri, na ñëw ñu bëriwaat parce que Onde macha Allah ndaanaan la.
Waaw, yow ak Onde moom du yomb.
Booy Dakar na ñëw ñu bëri.
Waaw, yow ak Boy Dakar.
Gàkku 2 na ñëw ñu bëri. Gàkku 2, Booy Dakar, Ndandi Fall, Mame Balla, Onde la foofu ñooy làmb ji.
Juróom yooyu daal nga ciblé.
Ñooy làmb ji.
Sa adversaire génnu si de.
Non, ñooy làmb ji.
Loolu moo xam naa dañ koy bàyyi grand laay rek, Laay Ndiaye ba ko si moom, xam naa loolu dina ko démarché.
Non, Laye Ndiaye, Laye Ndiaye.
Gis naa ko open press bi.
Laye Ndiaye, Laye Ndiaye beneen affaire la quoi, parce que man depuis may doon booy, bilaay walaay, depuis may doon booy di wër mbapat, di tëj mbapatu Tëngéej, man su ma déggee ñu naan bërëm wala mbapat ma ay ree dafa may jàpp quoi. Man gëm naa ne li ma def si mbapat, li ma def si mbapat, xaaj bi góobu na dinaa ko def si arène. Su ma daan def fii programme, dama koy wërale drapeau yi, day wër fii yëpp. Yàlla moom ma tim ku dee ko nekk sa bàmmeel ak añ bi ñu añandoo, Yàlla bu mu rees. Mbapatu Tëngéej amul fu ma toju, amul ba si àll bi. Man nag Yàlla damaa dimbali, damaa teel a bëri booy laa, damaa teel a bëri te damaa teel a siiw. Li naa nag boo siwee du jàmm, siiw du jàmm borom, te boo siwee moom dinañ lay jéem a nataabale lu nekk, dinañ la jéem a tot si kabu ne ay paa nga bekkin nga patati patata. Sport amul paa, sport amul tricher quoi, dafa direct, looy liggéey rek moom la lay wan.
Ñu jógee foofu nag, am combat yu jot a taxaw, ma bëgg la si laaj rek sa xam-xam tuuti. Tapha Tine Boy Niang, ni nga gisee combat boobu?
Comme?
Tapha Tine Boy Niang, sa analyse, naka nga gisee combat boobu?
Waa Tapha Tine Boy Niang làmb la, làmb la, parce que ñoom ñaar ñëpp ay champion lañ, ay ndaanaan lañ. Waaw, làmb la daal, ñoom ñaar daal macha Allah, ku nekk waaw mën nga daal, waaw ku ne mën.
Waaw, mais da ngay daw analyse bi de, waaye dinaa la posé waat beneen question.
Daw ma, xam la ma tax daw ma.
Mais ku nekk maanaam am nga ay qualité yoo xam ci moom.
Non, faa ma toon la si daw bi ba pare, daw ma. Xam la moo tax du ma daw? Parce que tey ñaan naa Yàlla dem ba mel ni ñoom, ñaan naa Yàlla dem bay bëree ñoom, wala ñaan naa Yàlla dem tey ba toll seen niveau ne Tapha Tine kat dama bëgg nga may ma chance, mu am ngor may ma chance, wala ma ñaan Boy Niang chance, bu fàttali ko ay wax si ginnaaw ak booy bi kat ku ma respecté la wala ku ma jox cër la pour ñu mën a bëri quoi. Parce que ñoom bu dul dara ñoom suñuy mag lañ, def nañ ci làmb lu bëri te la àddina si àddina monde entier xam na leen. Kon man daal li ma leen di ñaanal mooy ñoom ñaar Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Tapha Tine Boy Niang, Yàlla leen Yàlla defal jàmm, may leen wér ak kattan ak doole. Waaw, le meilleur gagne daal. Promoteur bi tamit Yàlla defal ko si jàmm.
Bu ñu jógee foofu noonu, Balla Gaye Bombardier, ñu bëri woon, Bombardier daanoon ko. Balla Gaye nag mbokk yaa ngi naan daa feebaroo nag, dugg na fii génn fii, waaye ñu war a bëriwaat. Balla Gaye suba la war a ñib si jógee INSEPS, Bombardier tamit mu ngi fi di yokku cere di dolli ñeex. Naka nga gisee combat boobu?
Ah, Balla Gaye Bombardier moom.
Pour yow kan mooy favori?
Ah?
Kan mooy favori?
Kan mooy favori? Bombardier. Waaw, mooy favori.
Foo ko teg?
Non, Bombardier moom favori, yow xam nga ko sax loolu.
Man dama la laaj rek, yow kay nee ma fii laa ko teg rek.
Non.
Amaana man maanaam mën naa ko mën a teg feneen quoi.
Waaw, xam nga man boog man sama xel mu gàtt dama jàpp ne Bombardier quoi mooy favori, parce que bu dul dara mu jiitu si Balla si làmb. Bombardier ñaar defe lamb, Moom Balla presque ñoo tollee defet te macha Allah, yaakaar naa maintenant moom moo fi def lu kenn deful, moo fi jël roi des arènes deux fois wala déet, moo ko fi jël deux fois. Ñi si des ñëpp Yékini li muy yàgg say loxoom yëpp benn yoon la ko jël. Manga même chose, li muy yàgg say loxoom yëpp benn yoon la ko jël. Da la jox la Balla Gaye même tamit même chose, Eumeu Sène tamit même chose, mais nag Bombardier moo ko si jël deux fois. Te Bombardier moom kenn du wax dëgër boppam, kenn du wax dëgër fitam, kenn du wax ñemeem, kenn du wax jàmbaaram, kenn du wax ñàkk kàttanam. Bombardier moom macha Allah, mais Balla macha Allah, macha Allah, macha Allah. Amaana sax man mii nii fi ma dëkk, man du sama mbër, moom du sama mbër, mais Yàlla moo ma tib damay supporter amouru bëreem, bëre mi muy bëri dama koy supporter, parce que man su ma gisee ku mën a bëri dama koy supporter. Mais daanu ma ko supporter bi may doon xale, daaw ma ko supporter, mais su ma gisee ku mën a bëri dama koy supporter, parce que man bañ nañ ko ba fii sax dañ may tënkaale ak Balla. Bañ nañ ko ba Père Laye Ndiaye démb rek loolu la nee na booy bi lu mu jàpp si loxoom moo ko moom. Man lu ma jàpp rek damay exploiter quoi, dem sama yoon.
Combat royal daj dëpp gi, Modou Lo Ama Baldé, 2 ans ñu tëggu ko, le 25 décembre incha Allahu rabbi la ñu war a bëre bu si Yàlla àndee.
Ñoom ñaar ñëpp samay gain la, samay mag lañ. Ama ñu bëri xamuñu ko. Ama da daan ñëw fii suñu écurie bi fii ñu nekk fii écurie Colobane Guy Marius dëju Falaye Balde, man dem naa si jaale ko. Billahi wallahi taala, sama benn entraîneur bu ñuy wax Djily Mbaye, père Abdou Bakhoum, maa ngi koy sant bu baax. Abdou Bakhoum sama père la quoi, kooku dafa maa bëgg. Abdou Bakhoum maa ngi koy sant bu baax. Jules Balde tamit maa ngi koy sant bu baax, parce que sama combat bi maa Clémence dana ma di ñëw da ngay am ndam bu neexee Yàlla suñu borom. Père Abdou Bakhoum ak Jules Balde fu ñu ma fekk si làmb dañ may ñaanal. Modou Lo magam si boppam Ibou Lo même chose daf may ñaanal. Te Modou Lo day ñëw sama dëkk maam ceew leen ga ma juddoo, yaroo fa, màggee fa. Ama Baldé même chose, day ñëw fi di seet sama benn entraîneur Djily Mbaye. Kon làmb jooju daal ñoom ñaar ñëpp wax dëgg Yàlla samay gain lañ, samay grand lañ, mais combat boobu mooy laas, mooy laas. Man chaque jour bu ñu may laaj ñaar làmb yi dax si àddina, damay joxe ñaari làmb yi: Bathie Seras, Tafa Gueye 2, Gris Bordeaux, Eumeu Sène deuxième combat. Mais làmb ji nii foo ko natta weesu na ko, foo ko natta weesu na ko.
Nicolas ko tëgg de. Des grands événements ni ko gars yi di woo.
Non, bàyyi loolu, bàyyi loolu.
En tout cas daal du yomb daal.
Loo xalaat?
Kon lan ngay tëjee rek si gàttal?
Wàcc ma daan naa la wóorul, ku daan da ngay féete kaw.
Maa la ko wax.
Margale ay margale.
Ah, mbokki Sénégal, mbokki lamb, lu mësta am nag am na ci lamb. Le 25 juillet ci arène nationale ba, waarent Dakar Production def 10 grands combats, lu musul am ci lamb. Combat bu mag bi nag war a dox ci diggante Marley ak Nékoré, le drapeau Abdou Karim Fofana, ministre chargé du PSE, plan Sénégal émergent. Waaye nag waarent Dakar Production du ñu yem foofu noonu, ndax mobile de gone gannaaw yof fa dina fa jàkkaarloo ak Bour Sine. Eumeu Sène Junior mi ta ndaw ñi dinañ ko boole ak ki nga xamante ne nii moom mooy Kalmu Ndour. Kolbu Zap dina fa jàkkaarloo ak Pape Thiam numéro 2. Waaye ci bés boobu itamit Obali dina fa jàkkaarloo ak Pape Yekini. Combat bi nga xamante ne ni moom la ñëpp di xaar diggante Wulli ak Adama Diouf ci bés boobu la. Waaye combat jaay prek bi nag diggante Malick Ndiaye 37 fu ak Bousit te bés boobu la. Laurent di jàkkaarloo ak ki nga xamante ne ni moom mooy Boy Plateau. Pokola jàkkaarloo fa ak Pape Kane numéro 2 ci le 25 juillet ci arène nationale. Dina neex te dina yëngu.